Yéen a ngi déglu CS Buzz, xibaar yu wóor te leer fii rek ngeen koy amee. Di leen ñaan nag surtout bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi pour que xibaar bu dugg rek kenn mën si njëkk a jot.
Mburoog soow bu yàggee te kenn utilisé wu ko, fi muy mujj mooy ñu dem tuuri ji ko. Loolu nag moo dal ki nga xam ni moo di président Idrissa Seck ak kii di Macky Sall. Dafa mel ni mburoog soow mi dafa yàgg te defuñ ko fenn fu koy protéger ba du mën a yàqu, teg ko ci naaj wi, bu yàggee day yàqu. Loolu mooy li leen dal tey jii. Kenn ku ne xam na ni diggante kii di président Macky Sall ak kii di président Idrissa Seck, diggante boobu moom beneen diggante la ñuy waxati, ndax tey bu demee ba kii di Idrissa Seck ni day démissionné, Macky Sall tamit lu gaaw gaaw mu indi ki nga xam ne moo ko waroon a remplacer. Xel day teey, dafa mel ni ñoom dañuy fawee xelum Sénégalais yi. Ginnaaw bi Idrissa Seck noppee ay at yoxut ci Sénégal, mel ni Sénégal daray Sénégal ñëru ko, tey jii ñëwaat na ci laago politique gi. Ndax si weer wi lu mu gàtt gàtt Idrissa Seck def na fi ñaari conférence de presse, def na fi tamit ay discours di génn pour bëgg a wanewaat boppam kat ne mi ngi ci askan wi. Ndax askanu Sénégal dañuy nangu nag nit koo xamante ni buy metti doo ko gis, bu demee ba neex ba dara desul lu dul ay poste wala falu ñu doog a ñëwaat ngir bëgg taatan baatu askan wi. Ñun est-ce que loolu sénégalais yi dinañ ko nangu? Ah, loolu nag sénégalais yi ñooy Siise ba xam dinañ ko nangu wala duñ ko nangu. Waaye dañu xam daal mooy kii di Idrissa Seck ñëwaat na ci opposant bi, fas yéene waata buuxante jëlaat li nga xam ni mooy di poste place am bi nga xam ni moom la amoon ci opposant bi, muy li nga xam ni moo di chef de opposant. Ndax nekk na lu ko ñor, ndax mi ngi koy wax sax sa fii ba 2024 élection di amaat, chef de opposant bi moom moo fay nekk. Kon nag kii di président Idrissa Seck ñëwaat na ci opposant bi, ndax opposant bi dinañ ko yaatal? Est-ce que fekkut moment bu xat ma bëgg a duggaat? Ndax fi ñu toll nii ku ne xam na ni kii di Sonko, kii di président Ousmane Sonko, kii ñoñam occupé nañ terrain li nga xam ne mooy terrain politique bi. Mais nag terrain politique bi yaatu na, na ñëwaat rek ci guerre beeg lacrymogène yi ba ma nee naan mu naan si, te xam ne Macky Sall moom du maye dara.